Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Di amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu soppee Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di siyaare bu baax soppe yi ak am di jàmm yi nga xam ne njël gu jot ñu ànd ak ñun lu mu sedd sedd, ndax léeg-léeg nit dana mën a déglu Almisbaax te fekk daa am ay yitte, yitte ya tax koo jóg, mu ànd ci ak ñun ñuy wetti lente. Yal na Yàlla fay leen te mot li yitte yi leen tax a jóg yépp. Naka noonu nag nit dana jóg rek ndax fas yéene déglu jotaay bi, fas yéene jubóog boroomam ci waxtu wi nga xam ne waxtu njël la, bokk ci waxtu yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala day ñëw ba jege ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci waxtu yi suñ boroom day ñëw ba ci asamaan su njëkk si, mu mel ne day yundamtalu ba jege jaam bi te mësu koo sori, naan ku may ñaan ma may la, ku may jéggulu ma jéggal la, kuy ñëw làqutu ci man ma làq la. Moo tax waxtu ñaan la, waxtu bàyyi xel suñu borom subxanahu wa taala la. Yal nañu bokk ci ñi nga xam ne da leen di yërëm, waaye yal nañ dugg ci biir njëggalam. Yal na jeexal musiba mii nga xam ne lëmbaaji na àdduna, mi ngi bëgg a yàgg, waaye ñu kennal ko, dellu yeesal suñu tuub, ñaan ko mu jeexal ko. Moom lum jeexal mu jeex. Lu ne jaar na fi ci taarix ñu koy fàttaliku. Corona yal na bokk ci yi nga xam ne day jeex tàkk, te buy jeexit bàyyi ñu fi ñu bokk toog ci ñi nga xam ne dañ koy fàttaliku tam ànd akuk tal. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu istixfaar, nekkoon ci aayaat yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dañu ciy jàngal istixfaar, waaye di ñu ci soññi. Boobaak léegi mu mat ab diir bi weer wi teroo ci at mu yees mi ba nëgëni, ci tomb waxtaan boobu lañ woowu lañ nekk, jeexala guñ ko. Maa ngi ci aayaat yi, waroon a ñëw ci ni nga xamante ne jéggulu suñ boroom subhaanahu wa taala mu nangu ko, da koo taqale akuk tuub, taqale ko ak jëf yu rafet. Boo demee ci alquranul karim ba suñ boroom di wax ak waa bànnu Israil, naan leen bu ngeen di dugg ca dëkk ba, dugg leen num leen neexe, dem leen, waaye na ngeen jéggulu, na ngeen wax ne jéggal ñu suñuy bàkkaar, na ngeen tuub. Na ngeen tuub ay wax la, waaye ay jëf la. Moo tax waxuulu xittatun la wax, daal ne wadxulul baaba sujjada, nga xam ne boole na wax ak jëf, door a wax nuxfir lakum xatiaatikum, bu ko defee ñu baal leen seen bàkkaar yi, dolli leen ak rafetal. Wa sanazidul muhsinin.
Borom bi subhaanahu wa taala ci téere bi ma ngay wax ak ñun jullit ñëpp, di wax naan: yaa ayuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furxaana wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, hee yéen way gëm ñi, bu ngeen bàyyee xel Yàlla, ragal ko, def ko muy seen kilifa, kon day mu defal leen ak ubbeeku, mu defal leen ak teqale ci lépp lu mën di doon. Am na fu mu naan bu ngeen ragalee Yàlla mu defal leen solution, yaj'al lakum min amrihi yusra, bu ngeen ko ragalee mu defal leen ak jàppandal. Am na foo xam ne maxraja la wax, mu defal leen solution ci xat-xat yi ngeen nekk. Saa yu nit ki nekkee ci ay jafe-jafe, bu jëlee boroomam subhaanahu wa taala def ko moom dong muy kilifaam, mu bàyyee ko boppam, jébbal ko ay mbiram, yaj'al lakum furxaana. Waaye yemut ci loolu, mu ne wa yukaffir ankum sayyi'aatikum, mu baal leen seen bakkaar yi. Yemut ci loolu, mu ne wa yaxfir lakum, mu suturaal leen, mu suturaal leen, mu jéggal leen. Yukaffir, yaxfir. Waaye loolu li tax nga mën koo am mooy da ngay bokk ci alladina amanu, waaye da ngay bokk ci ñi nga xam ne itam alladina taxaw, ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom. Inna alladina wala yaa ayuha alladina amanu in tattaqullaha, nga xam ne bokk nga ci almuminuuna, te mooy ñi gëm borom bi subhaanahu wa taala. Mu lay soññi nag ci ne la boo ma bàyyee sa bopp, boo ma bàyyee sa bopp, boo ma ragalee ba lépp lu mu mën di doon, nga jël ma boole ma ci programme boobu, ma indil la jàpp ndal ba lépp tegu ci yoon, waaye ma jéggal la say bàkkaar. Kon jéggalu bàkkaar gi, sutura si borom bi da koo taxale ak delloo gi nga koy delloo sa bopp ci tuub, waaye delloo gi nga koy delloo sa bopp ci jëf-jëf yu baax. Buñ demaatee ci alquranul karim, jeneen aaya ca surat al anfal wala ca surat, waaw, al anfal ba tey, ñaari aaya yi ma ji ma jàng léegi ak ji may bëgg a jàng yépp ci suratul anfal lañ nekk. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yubqina fi l ardi turiduuna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim. Borom bi ba mu ñuy nettali xare Badar ak ya nga xam ne moo ca aju, ca lay wax ca ña nga xam ne ñoom lañ ca jàppoon, ña nga xam ne ñoom lañ jàppoon ca xare ba, yéefar ya nga xam ne ñoo doon xeex ak jullit yi bañ jàpp leen, nga xam ne ay prisonniers de guerre lañ, wala nga tudde leen ay jaam, ndax kuñ jàppe ci xare yow lañ daan wooye ab jaam. Suñ borom di wax ne yonent bi moom nekku fi di wut ay prisonniers wala muy wut ñoo xamante ne day profitoo ci xeex bi jàpp leen ñuy wéy di ko liggéeyal. Maanaam rëbbu àdduna taxu koo xeexi, taxu koo xeexi, ndax borom bi subxanahu wa taala àllaaxiraa ko tax a jóg. Kon yonent bi itam def te Yàlla tax dong ko tax a jóg. Li ma tax a ñëw ci aaya jooju mooy borom bi da caa teg ne lawlaa kitaabun min allahi sabaxa la massakum fi ma aqastum adabun azim. Bu dul woon ak dogal borom bi jiituwut ci yéen, jiituwut ci yéen, yërmandeem jiitu, xéewal yim leen naral jiitu, ndax effort bu rëy bi ngeen di def, kon de da ngeen am mbugalam, dana leen mere. Jeexitalu aaya ji njëkk ji ak aaya ji ci topp, aaya ji may jàng, jeneen aaya ji ci topp, borom bi daa wax ne fa kulu mimma xanimtum xalaalan tayiba wattaqullaha inna allaha xafuru rahim. Li ngeen jëlee ci xare bi, lekk leen, dagan na leen, mu doon lu lew, doon lu teey. Nit ki lépp lum liggéey ba moom ko am ko, dagan na ci moom na ko lekk. Waaye lekk gi sax boo ci jubloo jaamu Yàlla, jublu ci dundal sa pas-pas, mu amal la njariñ, ndax inna allaha xafuru rahim, Yàlla ab baalekat la. Aaya ji ci topp mu ne yaa ayuha nabiyu, mel ne kuy wax ak yonent bi ci boppam. Bee maa kaana li nabiyin, fii yaa ayuha nabiyu xul liman fi aydikum min al asra in yaclamillahu fi qulubikum xayran Yutikum xayran mimma uxida minkum wa yaxfir lakum wallahu xafuru rahim. Borom bi subxanahu wa taala daa jël njëggal lëkkale ko akuk tuub, lëkkale ko ak jëf yu baax. Moo tax ñi nga xam ne dañuy def lu ñaaw te bañ koy def ak réer a tax ñu def ko, gannaaw ba ñu yee leen ba ñu yeewu ñu xam ne liñ doon def bàkkaar la, ñu tuub. Gannaaw bañ tuubee ñu rafetal lañ yàqoon. Suñ borom subxanahu wa taala ab baalekat la, ab yërëmekat la. Ginnaaw loolu da leen di baal, da leen di yërëm. Loolu la alxuraan wax. Yàlla nee na kenn tooñut kenn, lu waay def boppam. Wa ma zalamnaahum walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Waaw, door a wax nag summa inna rabbaka lilladina amilu suua bi jahala summa taabu min baadi dhalika wa aslahu inna rabbaka min baadiha la xafuru rahim. Ñi nga xam ne dañ doon def lu ñaaw, da nga doon def bàkkaar boo xalaat rek, wala yow xam nga bi nga doon def, waaye bi nga ko doon def da ngaa xamul rek, ci njuumte la tegu. Doomu aadama yu ëpp ci yi muy def njuumte la. Léeg-léeg sax ñu jàppe ko tayeef, waaye daa juum rek bi jahala, ndax bu mbir yi leeroon ci boppam day xam ne lu mu ko jëndee jëru ko. Waaye nag bi nga xamee ne dangaa juum, da ngay gaaw tuub, da ngay gaaw tuub, doo fa déng-déngi, doo ko waaj ba ginnaaw suba. Summa taabu, gannaaw loolu ñu tuub, ñu tuub, wa aslahu, lañ yàqoon ñu defaraat ko. Moo tax nit itam da ngay am fit. Waaw, tuub fit a koy def, ndax xarit yi ngay àndal ngeen di def naka sudul noonu, boo bëggee tuub yow tàmbulee def ni noonu war a demee, boo muy tuut doo ñeme, ndax lañ lay wax xanaa du diw mo yow yaa fi defoon nangam démb, xanaa du yaa fi doon wax nangam démb. Waaye nangul ne démb da ngaa juumoon, tey nag da ngay xeeñcu mbaax, loo ci góobe gar ko. Waaw, loo ci góobe gar ko. Fi mu ne am na rek nu mu doon demee, nga xëy bureau dem liggéeyi, sollu jot, muur saw yaram, boo moytu ñu ne ah waaw suñu ibaadu bu bees bi, loolu lañ lay wooyee. Tàmbali naan moo xanaa tey nag sa waaye xanaa da ngaa gént gént gu ñàng démb, dañ lay reetaan, léeg-léeg ñu lay photo di la tooñ. Maanaam day mel ne yow dangaa bees ci bëti nit ñi. Effectivement li nga def dafa bees, waaye nag bu la convaincre ba nga jàpp ne nii nga bëgg a mel léegi, loolu amul problème. Waaw, balaa yàgg rek bu ñu boole, bu ñu lim ñi gën a yiw ci barabu liggéeyukaay bi, léegi ñu tàmbali la cee boole, waaye léegi ñu fàtte na nga meloon démb. Sa yoon bu mu nekk ci loolu, tuub aw fi da koy def. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo tuub waaye ñemewuñ, ñemewuñ. Am na jigéen joo xam ne mën naa am ma ngay léttoo mees wala ma ngay teg greffage ba léegi bàyyeegu ko, bëgg na koo bàyyi waaye ñemewut. Maanaam pression sociale bi nar a tegu ci kawam, boo moytuwut question yi ñu koy posé la amagut ay réponse am. Waaw, te ñun itam léeg-léeg duñ la wutal ay réponse, dañ naan la rek lii moo baax, lii moo baax, lii moo baax, waaye duñ la dimbali ci nga jéem a dabi ñi baax mukk. Waaw, ndax accueil bi day des, te fa nga jóge xeer yi dalay topp. Waaw, niñ lay gàttandoo day des, fa nga jóge nag xeer yeeg yañ lay defal ak yañ lay teg da cee bokk. Damaa jël yooyu misaal ndax moo gën a teew ci sama bopp, waaye yu baree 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 bare yoo xam ne nit da koy def, di ànd ak aw nit di ko def, bu bëggee bàyyi, bàyyi ga day metti ca moom. Waaw, bu bëggee bàyyi, bàyyi ga day metti ca moom, ndax dañ jut mën a xam loolu. Moo tax wa aslaxoo na nga tàmbali di defaral, di defaraat. Waaw, bu fekkee fi mu ne da nga doon jëw, am na koo xamante ne yaa tax nit ñi jéppi ko ndax yaa yàqub deram. Léeg-léeg loolu day am di nit koo xam ne nit day xool gis nit ku ko bañ lool, jéppi ko lool, du xam lu mu ko def, ndekete yaa fa jaar. Waaw, ndekete yow mii yaa fa jaar, yaa toog naan diw ak diw de ñoom ñaar am nañ ay plaignant, te yow kat yaay plaignant bi, yaa fa jaar, yaay jaxase ne ci diggante bi. Waaw, wéet ak moom diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, ba dootu ko bëgg a tee gis ak i gët, ba dootu ko bëgg a tee teg bët, nga ne fugum nag. Waaw, mel na du woon yow. Yal nañ ci yàlla musal. Loolu mooy rambaaj. Rambaaj baaxut. Ni ñuy ñaanee suñ borom subxanahu wa taala fi mu nekk nii sax, te ñaan yi tëw a nangu sax, rambaaj a koy def. Waaw, am rambaaj moom fu mu nekk sax, bu nit ñi ñaan yàlla, ñaan gi du nangu. Maanaam bu ñee nañ ñaan ñaanu mbooloo, ñun ñëpp ñu daje di ñaan, Benn rambaaj dong mën naa tax yàlla jéppi ñu ba duñu xool. Waaw, te boo demee nag ci biir nit ñi lay toog nag, jiite yëf yi di soog soogi, te lu yàqu moo ko yàq. Cim lu yàqu moo ko yàq. Yàlla nañ ci yàlla musal. Yonent yàlla Muusa, waa banu Israil dañoo maral maral wu metti, ñiy baaw naan. Borom bi ne Muusa, ñaan gi duma ko nangu ndax seen biir ab rambaaj da cee nekk. Yéen ñi ab rambaaj ci seen biir. Boo moytuwul sax nañ ma baal, moo nar a jàng xatmu bi. Laa ilaha illallah. Ñëpp yaakaar ne moom mooy defar, te ku jóg jeex. Waaw, ñun loolu amatuñ problème mu maanaam yàqante. Yàqante moom daanaka daa bokk léegi ci maanaam ci ànd yi. Waaw, ba ñu baree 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 bari tubarkalla. Waaw, Muusaa ne yàlla wax ma kan la, wax ma kan la, ma génnee ko ci mbooloo mi, coow li jeex, kii moo bon, daal di mer. Suñ borom ne ko duma la ko wax, kon li may tere dama koy def, kon man ci sama bopp ma nekk ab rambaaj. Waaw, nañ ma baal, subhanallah. Xam nga ne yàlla bu doon rambaaje musiba am, ndax yim xam bu doon lu waaye wéet ca gannaaw yàq ko derub nit, mu jaar ca gannaaw nettali ko kooka, duñ jóg ci tojantey bopp, duñ jóg ci tojantey bopp. Moo tax dara man laa naqari ba teelaa nelaw, nga dem ci koo wóolu di ko dénk secret ya, te fekk la la naqari moo la ko teg. Fekk li la naqari nii moo la ko teg. Sa problème mu àdduna bi yépp moom mii la, waaye sutura si yàlla su dox seen diggante ki kiiraay moo tax moom nga yaakaar ne moo la koy fajal. Moom nga yaakaar ne moo la koy fajal. Moo tax tuub, waaye nag jéem a baax. Ku tuub ba noppi da ngay jéem a soppi sa mbubb nag, jéem a baax. Bul am genn rëy. Man ngaa wax sax ni diw ka damaa juumoon ci moom, waaye ku baax la. Waaw, damaa juumoon ci moom, sama njorta ma naxoon, wala saytaane ma jàppoon, waaye xam naa ne ku baax la. Nangam nangam nangam, jéem a rafetal, jéem a rafetal. Fa nga yoroon sa làmmiñ wi jaar fa xotti, jéem faa jaaraat yor sa pusa di jéem a ñaw. Noonu la ñuy tuube. Bu ko defee njëggalu borom bi day ànd ak jëf yu baax yooyu ngay jëf. Bu boobaa inna rabbaka min bahdiha la xafuuru rahim. Gannaaw ba nga defee loolu, suñ borom moom ma nga fam nekkoon, du sanse. Ab baalekat la, ab yërëmekat la, ab baalekat la, ab yërëmekat la. Tuub ak jëf yu baax dañ ko jël taqale ko ak njëggalu borom bi subhaanahu wa taala ngir njëggal gi mën a nangu. Jeneen aaya joo xamante ne ma nga ca surat al isra, aaya ju siiw, borom baa ngay wax: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa xul lahuma xawlan karima waxfid lahuma janaa zulli min arrahma wa xul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu saalihin fa innahu kaana lil awwaabiina xafuura. Yàlla nee na maa dogal, maa yoonal, maa leen sant ngeen jaamu ma. Waaw, maa leen sant ngeen def ma kilifa. Yàlla nee na man rek maa leen mat kilifa, def leen ma ko. Jaamu man lañ koy defal. Allah taabudu illa iyaahu, bu leen jaamu ku dut man. Waaw, bu doon yàlla ku yorub dënn la di ca teg baaraamam, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nam yella ca jëmmam ja, joxar bi nañu ba ñun ñëpp ñu wuyu ko. Mu ne li ma leen di sant te muy dëgg te li wér te noppal leen mooy bu leen fi jaamu kenn ku dul man. Li ñu tudde ak jaamu nga xamante ne mooy kilifteef ga yam moom, ñu bàyyee ko ci dundal ak rey, ci wërsëgal, ci yee ca aju yépp. Yàlla nee na bu leen ko xaar, bu leen ko def kenn ku dul man, jaamu leen ma, man maa yàlla. Allah taabudu illa iyaahu. Moom na beru nga génnee ko ci nit ñi, nga ne ko yàlla jàppe nañ la yàlla, yaay ki nga xam ne doore woo fenn, yaay ki nga xam ne yemoo fenn, yaay ki nga xam ne tàmbale woo fenn ba di fi fekk dara, yaay ki nga xam ne doo fi jóge ba sa ginnaaw dara di fi nekk. Allahu akbar. Li am lépp ci sa coobare la, waaye yàlla yaa ñu amal ñu di nit. Nga siggi ci nit ñi, xool nit ñëpp teew, yàlla ne la war nga cee tànn kenn. Kon Sa digganteeg nit ñi nooy àndeek ñoom. Mun la nit ki may njëkk a tudd bëgg nga bàyyi ci xel mooy sa wayjur. Wa bil walidayni ihsaana, say wayjur na nga rafetal jëm ci ñoom. Jaamu yàlla lañ koy def, nit dañuy rafetal jëm ci moom. Waaw, jaamu yàlla lañuy jaamu, mooy buur. Nit ñëpp nag ay jaam lañ, jaam lañ, benn sanga am bu boobaa mooy borom bi subhaanahu wa taala. Nit ñooñu ki ci gën a màgg ci yow mooy say wayjur. Borom bi nee na na nga rafetal jëm ci ñoom. Nee na sa waajur yi buñ demee ba nekk ay mag, léeg-léeg ñu wax loo xamante ne xaaroo ko woon, léeg-léeg ñu génn foo foogut, léeg-léeg ñu dugg ci loo xamante ne xamoo lii lu war a tax rek paa bi war koo wax wala mère bi. Nee na bu leen jéppi mukk, bu leen wax uf, waaw, bul wonku. Waaw, buñ la woo sant la dara nga génn wi cax say loxo naan chototot, vraiment paa bi da ngay waaru. Xam naa ñun moom loolu bis bu ñu ci yàlla jàppee, ndax li ñuy wax loolu suñu waajur yi kenn xamul nu mu toll. Yàlla waxut ne bul mer de, waxut ne bul jànni sa baay, waxut ne bul jànni sa yaay, waaye nee na bul ko wax uf. Baat bu amul maanaa sax bu ko wax. Waaw, ndax léeg-léeg nit nga wax ko dara mun la loo wax, nga noppi mun la leeralal li nga wax, c'est-à-dire li nga wax dafa amul maanaa, moo tax mënagu koo jàppew saaga, mënagu ko jàppew tagg, waaye waxin wa rafetut. Yàlla nee na bu nit def noonu way juram, bu nit waxeek noonu way juram, bu leen gëdd, bu leen gëdd. Waajur wu màggat léeg-léeg doom gëddu ko te du ko tey, léeg-léeg doom gëddu ko te du ko tey, bu dugg ci loolu. Na nga wax ak ñoom wax ju tedd, waxul lahuma xawlan karima, wax ju tedd, waaw, waxin wu tedd. Na nga wàccee sa mbagg yi, waaw, say wayjur bu ñu yëg say garaat, waaw, ñi ngay liggéeyandool mën nga leen a seefu, ñoom boo ñëwee ñu lay màggal ak a yëkkati, waaye bul nangu say wayjur ñoom ñu lay màggal ak a yëkkati. Boo sàgganee rek ñu def la noonu, ndax jamono noonu la bindoo. Boo sàgganee say waajur di la yëkkati ba nga jàpp ne da nga leen a seefu, waaye wax fit lahuma janaa zulli min arrahma, waaw, na nga wàccee sa mbagg yi, na nga leen yërëm, na nga leen yërëm. Bul yem ci loolu, waaye na ngay ñaan sa borom mu yërëm leen niñ la yërëme woon ba nga nekkee gone. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Waaye rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu saalihin fa innahu kaana lil awwaabina gafuura. Borom bi subhaanahu wa taala ab baalekat la, xam na li nekk ci seen bakkan yi bu fekkente ne ñu baax ngeen. Te ñi nga xam ne dañuy tuub, yàlla ku leen di jéggal la. Moo tax boo bëggee mu jéggal la àq yi dox sa digganteeg say wayjur, te léeg-léeg mu nekk àq yu rëy, na nga góorgóorlu ba yi ma wax ni yépp nga bàyyi ci xel. Bul gëdd sa wayjur, bul jànni say wayjur, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd, bul tiitaru ci seen kaw bañ ragal la. Waaw, léeg-léeg gis koo xam ne ay wayjuram dañ koo ragal, koo ragal, waaw. Te loolu dafa tàmbalee bari léegi, ndax ni nga leen di tontoo bu yàggee dañ lay ragal. Te it dañuy jàpp ne li ñu bëgg a wax xamuñ ko. Xam nga dem ba sa waajur lu mu la bëgg a wax jàpp ne lii xawma ko far noppi, ndax yow yërëmoo ko. Waaw, boo ko yërëmoon ni yi mu xamul nga gën ko koo xam léegi, ndax sam njàng, ndax sa jamono nga nekk, moom jamonoom daa tàmbali di jeex, yow nga nekk ci sa biir jamono. Am nay jamono moo xamoon lépp nga naan ko bàyyi lii lan la. Tey nag jamonoom daa toll ci di jeex, moo tax moom bu la waxul lii lan la, buy wax bul jànni, bul gëdd, kopp koppalal. Waaw, ku bëgg a am teraanga da ngay teral say wayjur. Ku bëgg a am teraanga te am wayjur yuy dund, yow lu ne mën nga koo doon. Teral leen, fonk leen, yëkkati leen, wormaal leen. Waaw, wormaal leen, bul tiitaru ci seen kanam. Li tax alxuraan ne la falaa taqul lahuma uffin, mooy waajur wi mën naa naqari deret, mën naa naqari deret. Waajur wi sax mën na laa tooñ, waaye yow bu fi xaar nag nit ñi lijjanti ko ba mu leer ñu naan la sa bàyyee la tooñ, loolu amul sens. Moo tax bul gëdd, waxal wax ju tedd. Suñ borom subhaanahu wa taala ab jéggalekat la, yàlla nañu boole jéggal, yàlla na jéggal wayjur yi nga xam ne ñoo jiitu, ñi am ay wayjur yu jiitu yépp, yàlla na yàlla yërëm leen, yàlla na yàlla jéggal leen, yàlla na yàlla baal leen àq yi nga xamante ne moo dox ci diggante waajur ya te matale wuñ ko. Ndax léeg-léeg nit réccu, léeg-léeg nit toog ba mu yàgg mu xalaat réccu, waaw, yëg ne am na lu bari lu ma mënoon a defal sama yaay te defuma ko ba mu faatu, wala am na lu bari lu ma mënoon a defal sama baay te defuma ko ba mu faatu.
Waajur léeg-léeg mu rëccu, léeg-léeg mu toog gis ne doom ji ni mel ba faalewuma, man am naa ci part de responsabilité bu rëy, ndax am na lu ma waroon a taxawee te taxawewu ma ko. Waaye borom bi subhaanahu wa taala ab jéggalekat la, ab baalekat la, ab suturaalekat la. Yàlla ñu boole suturaal fi dunya, yàlla ñu defal sutura fil axira. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba altine jàmm, daañu wéyal tomb waxtaan wii di al istixfaar, ni nga xam ne yartabitu bi tawba wal amali saalix, nga xam ne dañ koo taqale ak tuub, taqale ko ak li nga xam ne mooy jëf ju baax. Yàlla nañu yàlla sàmm ba altine te ñu weesu ko. Ajjuma, samedi ak dimanche danañ ñëw ci thème yi nga xamante ne moo ci war a am incha allah. Ñu jaajëfal leen bu baax, ndokkeel leen, bëgg lool ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Ñaan borom bi mu sàmm leen te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu kendalu jàmm. Di siyaare bu baax a baax kilifa yi nga xam ne dañuy bàyyee xel jotaay bi, ñoom sëñ Fàllu Maane, Galas Maane, ñoom sëñ Sam Busa ak mboolem ñi nga xam ne dañuy bàyyee xel jotaay bi di ci ànd ak ñun, seeni ñaan, seeni rafetlu, seeni taxaw yépp ñoo ngi ciy jot. Yal na yàlla fay leen te sàmm leen. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.